Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte comme niñ ko safoo di ko defee, di leen dalal sur la chaîne leader Dakar People. Tey nag ñu fas yéene am ak waxtaan ak kilifa, boroom xam-xam bu kenn dul naatable, ñaankatu Yàlla bu ñu ràññee ci biir ak ci biti réew mi, mu nekk ki nga xam ne ku jafe-jafe la nekk ci diggante Sénégal ak Gambie. Daanaka Serigne Abo Baraka bokk bëri na suñu mbokki internet yi nga xam ne dañ ma saafoo di ma wax ni demal leen ngeen fekkel ñu Serigne Abo Baraka fu mu munti nekk, bu dee sax jar na ngeen dem ba Gambie fekk ko fa pour ngeen amal ak moom waxtaan, ndax dayoo bi nga xam ne tey jii moom la Serigne Abo Baraka lamboo, borom Serigne Abo Baraka borom soow bi, Serigne Abo Baraka borom càngat bi, Serigne Abo Baraka borom sous-vêtement bi. Tey suñu mbokki internet yi, yéen a ngi nii, yéen a ma ko doon laaj, ñu ngi nii fekk nañ kër Abo Baraka ba biir këram pour am ak moom waxtaan, laaj ak tontu, waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bari ci mbiru xam-xam. Serigne Abo Baraka, nuyu nañ la te ñu ngi lay dalal fii sa chaîne Dakar People.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ndax bi maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di nuyu ñi nga àndal ci jotaay bi, mboolem ñi nga àndal ñëpp maa ngi lay nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu mboolem ñi nekk Sénégal ñëpp, di nuyu suñu xalifa général yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir réew mi. Maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di ñaan suñu borom yàggal leen fi lool ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo liggéeyal seen maam yu baax ya, liggéey leen ko ci daraja Yonent bi sallallahu taala wa sallam. Say ñaan ñi nekk ci hôpital yi suñu borom yëkkati leen, ñi nga xam ne ñi ngi ci koso yi suñu borom génn leen, ñi nga xam ne faatu nañ ci mbas mi suñu borom jéggal leen seen bàkkaar yëpp, Yàlla na suñu borom jéggal seen bàkkaar, seen coono yëpp Yàlla na yem ci àdduna. Ñi nga xam ne problème Ousmane Sonko beeg Adji Sarr, ñoom ñi ci génn àdduna yi ñoo ngi koy jaal seeni mbokk. Say ñaan maanaam ñu ci bàyyi suñu borom teg ci ñoom loxo, so suñu borom def ci réew mi jàmm, barkeb Seexul Xadim.
Ñu ngi lay fay Serigne Abo Baraka, di la dalalaat fii sa chaîne Dakar People. Tey nag daanaka suñu mbokki internet yi ñoo topp duñu safoo, mbokki àdduna, mbokki Sénégal, mbokki Gambie, di ñu sabab nañu demal leen ñu seetil Serigne Abo Baraka fu mu munti nekk ci biir ak ci biti réew mi, dem leen fekk ko ngeen amal ak ñoom moom ak waxtaan, ndax dayoo bu ñu xam ci yow ci mbiru xam-xam, ci mbiru ñaan, ci mbiru yeneen ak yeneen nga xam ne tey jaamu Yàlla yi dañuy faral di ko sàkku seen dund ak seen nekkin. Mais tey jii lii balaa ñu ko am daanaka daj nañ lu ne. Serigne Abo Baraka, lu tax nga jafe?
Waaw, lu tax ñu jafe, maanaam dama koy wax sama émission yu bëree bëree bëri, ndax maanaam dafa mujj sax maanaam ñi may àndale liggéey bi ñu mujj ne maanaam site bu ñëw rek bëgg laa jël, na nga nangu loolu. Site bu ñëw rek bëgg laa jël, na nga nangu, maanaam mu jël la, ndax maanaam xam-xam maanaam dañ koy labiré, waaye kenn du téye sab xam-xam, ndax maanaam boo xoolee site yi ñi si nekk dafa bëri trop. Waaw, man sa it ñi may woo daanaka ñu ëpp fopp daa nekk. Waaw, sa damay dégg lu ne si dañ may wax lu ne daal, moo tax ma doon xaw a daw média. Waaw, loolu rek doon tax ma daw média, du dara, jafe gi loolu dong la, du dara.
Macha Allah, Serigne Abo Baraka, daanaka tey lu gën a sabab suñu ñëw fii mooy pour waxtaanee xam-xam, waxtaanee pàcc yu bëri ci mbiru xam-xam, waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne jaamu Yàlla ñu ngi koy faral di jànkonteel te yaakaaruñ ci gannaaw Yàlla, yaakaaruñ ci kudul yow, muy si bu si mel ni mbiram wërsëg ubbeeku, ndaxte suñu borom defal na la ijaaba bu kawe kawe, may la ci loxo bu gudd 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 ci mbiram wërsëg, ba tey ji jaamu kenn xamul xataa jaamu Yàlla yi nu ñu toll ci ay nombre, grâce à yow tàggat nga leen ci mbirum am-am, ci mbirum koom-koomu àdduna, ndaxte Serigne Abo jamono ju nekk jamono am la.
Loolu alhamdulilahi rabbil alamin lañ ciy wax, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu duñ koy sante Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, ndax lépp lu am rek suñu borom a ko dogal. Waaye nag moom mbirum ubbeeku moom Yàlla daf ñu see may loo xam ne moom du ma ne may na ko, ndax xëy na Yàlla moom ay mbiram kenn xamu ko, waaye lu ñu si may daal xam nañ ñoom tabaarkalla, ñun jëflanteel ñëpp sant nañ Yàlla ci wàllum ubbeeku, wàllum wërsëg, ñun ci jëflanteel ñëpp rek kontaan nañ.
Loolu mooy secret bi Cheikh Abo Baraka.
Waaw, dafa am, man dama am ay soo yu may liggéey, am naa ñetti soo yu may liggéey yoo xam ne pour wërsëg képp la. Waaw, waaye ñetti soo yooyu maanaam doo ko laal mukk une semaine maanaam sa gisoog ubbeeku. Waaw, ñetti soo lay doon.
Soow nga wax de Serigne Abo, soow.
Soo. Waaw, soo yi ñu sangoo, ñetti soo laay liggéey yoo xam ne maanaam pour maanaam ay cangat lay doon.
Loolu doo ko jëfandikoo mukk ci diiru semaine te doo gis mbirum ubbeeku Cheikh Abo Baraka.
Déedéet, déedéet, déedéet. Ci kàttanu Yàlla heure boo ko commencé jëfandikoo rek daal di gis, daal di gis ay buntu.
Cheikh bi, soo yooyu lan la làmboo?
Soo yooyu dafa làmboo lu bëree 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 bëri, ndax damay wax ne xam-xam xaw ma desaa bokkut. Nit ñu bëri xëy na xam-xam lu yéeme la, maanaam dafa am xam-xam yoo xam ne mag ñi duñ ko fee bàyyi.
Sa maanaam ñu bëree bëree bëri léegi jëfandiku woon ma xam-xam boobu. Ndax mag ñi dañu fee bàyyi woon xam-xam, mooy li may wax sama vidéo yi, nga xam ne mag ñi dañu fee bàyyi woon ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yu yéeme la, mooy lu ñuy wax ay wokkum lam, yaa ngi dégg, ak wëllu mag, ay xulóobul xalaayax, alfu buyot. Xam-xam yooyu day xam-xamu mag, du xam-xamu gone. Gone yu bëri dina duxut ci loolu. Loolu xam-xamu mag la. Waaw, xam-xamu mag la, du xam-xamu gone de, secret la. Waaw, secret mag la. Secret.
Daanaka képp ku la xam xam ne sunu borom daanaka yow say mbir du mbirab gone. Daanaka képp ku xam Serigne Abo Baraka xam dayoo bu mu toll ci mbiru secret yooyu noonu nga xam ne mag yi moom lañ ko moom lañ fi bàyyi woon, daanaka mu donn si képp ku la xam-xam ne ci famille xam-xam nga màggee, kilifa nga, boroom xam-xam nga, mais tamit dañu gis ni Sénégal, àdduna, biir ak biti réew, foo tourné ñu ne la nomba Serigne Abo Baraka bi, nomba Serigne Abo Baraka, nomba Serigne Abo Baraka. Cheikh bi, nomba boobu lan la làmboo tamit?
Waaw, gis nga ndomba googu fukki gaw la ak benn, am juróom-ñaari bootal. Gis nga ndomba googu boo ko xasee ba takk, maanaam di liggéey, maanaam bul tiit koso, yaa ngi dégg, bul tiit maanaam lépp loo xam ne xeetu weñ la, maanaam du jëm si yow mukk. Sa kaaraange la. Bu fekkee da ngaa nekk si biir kër, juróom-ñaari gaw yi rek ngay gaw, bàyyi maanaam di si des. Boo nee bay liggéey nag nga gaw maanaam fukki gaw yi ak benn. Waaw, sa it li gën a yéeme si ndomba gi da lay ubbi moom it. Waaw, pour maanaam nga nekk ak say morom nii, ku jaay da nga jaay, ku jaay da nga jaay. Waaw, ci kàttanu Yàlla. Ndax it dama ne moom du ma ne ñun mën nañ lépp, Yàlla rek moo mën lépp, waaye Yàlla am na lu maye. Waaw, Yàlla am na lu maye. Sa bala nga xam ne Yàlla am na lu maye, nga am ñoo xam ne da ngay seq ak ñoom xool ba xam. Waaw, mooy li ma waxoon sama benn xarit, mu ne ma ndax da ngay dugg xalwa, ma ne ko xalwatu dama koy dugg, damay dugg xalwatu, waaye maanaam lu ko jar mooy tax ma dugg ko. Waaw, waaye nii nii rek déedéet, lu ko jar mooy tax ma dugg.
Xalwatu dafa nekk tey jii li nga xam ne du mbirum caaxaan, parce que daanaka dañu gis ni léegi sëriñ yi doo waxee rek ñu ne la mbirum xalwa, soofantal mbir bi. Lu tax loolu, cheikh bi?
Waaw, dañ ko xamut. Gis nga xalwatu dëgg-dëgg koo xam doo ko safantal. Sa it maanaam du yëfi gone, dafa bëri conséquences yu si nekk. Waaw, conséquence la yu si nekk dafa bëri. Bu fekkee ne yaa ngi liggéey dëgg-dëgg tur rawxaan wi, am na si ñoo xam ne bu rawxaan wi ñëw ñu génn dof, dañuy daw génn daal di dof spécial, ñàkk même seen perte mémoire. Loolu moo tax xalwatu du maanaam du n'importe qui koy def, du lu yomb de. Ku la ko bëgg a yombal xamal ne yombut. Man Abo maa la wax loolu. Waaw.
Macha Allah, Serigne Abo Baraka, leeral yi am na solo trop. Yaakaar naa damay continuer ci mbirum nomba bi nga xam ne dafa lamboo mbirum kaaraange ak tamit ubbeeku, te dañu gis ni guddi ñu toll ñu bëri dañu soofantal mbiru kaaraange, dañu nekk jamono ji jamono def-def, jamono xat-xat, comme damay faral di ko wax, jaamu Yàlla bu nekk Cheikh Abo Baraka ñeme nga ni wax ni yow tey doo def nit lu bon, mais kenn ñemewul wax que ni nit du ma def lu bon. Donc yooyu bu amee dañuy def taxaw seetlu bu ama am solo si njëriñal kaaraange.
Waaw, kaaraange moom dafa am solo si lépp nag, ndax adduna ni muy demee xëy na lu bëri dogal Yàlla lay doon, waaye am na si loo xam ne maanaam loxob doomu aadama du si jóg, waaye nit ki war naa mën a jóg si boppam ba lu agsi rek delluwaat bañ agsi kawam. Nit ki wërta sàggane boppam. Waaw, ba lu agsi rek dal ci kawam, déedéet. Doomu aadama dëgg dëgg dëgg, góor piir wërta sàggane boppam. Waaw, góor piir wërta sàggane boppam de. Waaw, góor piir wërta sàggane boppam.
Ama am solo, macha Allah, Cheikh Abo Baraka. Xam naa dinañ génn ci pàcc boobu tuuti, ñëw wax sa diggante ak mbirum kayit, papier, ndaxte daanaka Serigne Abo Baraka mun nañ ne sëriñ yépp buñ taxawoon ci mbirum papier yaa ciy doon seen ambassadeur, ndax dayoo jagle bi nga xam ne sunu borom daf la ko defal. Bëri na ci biir ak ci biti réew bi ñi nga xam ne mbirum papier nekkoon na seen gàllankoor, demoon nañ sax ba yaakaar ni ay passeport wala visa wala kayit nationalisation yu nekk ci bitim réew duñ ko mës a am, mais bañ la seetee Serigne Abo Baraka sunu borom defal leen ci tawfeex. Serigne Abo Baraka, lan nga lamboo ci mbiram papier?
Waaw, xam nga mbirum papier dafa am loo xam ne boo koy defal nit fa mu nekk nga koy defalee, nga koy yónnee. Am na benn téere boo xam ne booy wuti kit dama la koy jox mu boolee kawar tubaab aw ko maanaam takk ko. Am loo xam ne dama la koy jox sangat loo xam ne day ànd ak maanaam renum gi gis, doo ko sangoo mukk mukk ay fan sa maanaam la nga di jënd sottiwut ci kàttanu Yàlla, incha allah rabbi. Waaw, ndax maanaam ay kiit boo koy lijjanti dafa am ci alxuraan loo xam ne maanaam pour nasaraan dong la, ko bu xitale si kafara googu pour nasaraan dong ko tax a jóg. Waaw, da nga koy daggub xaatim nag, boo ko daggee xaatim boole ko kawar tubaab takk ko, lépp luy lijjanti dana sotti incha allah rabbi. Waaw.
Macha Allah, Serigne Abo Baraka, leeral yi am na solo trop. Daanaka comme ni ma ko waxee, mbirum papier sax daanaka dafa nekk li nga xam ne dafa da nga ko xaw a soofantal. Daanaka mun nañ ne Sa ndongoy sax doon ñoo la koy liggéeyal, ndaxte dayoo bu la suñu borom may ba képp koo si jëflanteel rek suñu borom da ko ciy defal tawféex. Serigne Abo tamit bëgg naa ñu ñëw tuuti si mbirum sëy, ndaxte suñu mbokk soxna yi xam naa naa leen tooñ comme ni ma koy waxee, jigéenu Sénégal moom yaakaar naa ne boo leen newoon dugg safar ak am wujju sax ñu ne la ñu dem safara moo leen gënal ñu am wujju. Daanaka dañuy faral di saafoo di bëgg a tàggat seen jëkkër yi ñu jubli ci ñoom, te yow képp ku la xam xam ne sunu borom daf la defal secret bu kéemtaan, macha Allah, soxna yi xam nañ la ci pàcc bi ni mel.
Waaw, xam nga maanaam wujju du dara, bokk wërsëg la. Nit ku ne sa aw bopp nga, nit ku ne war ngaa mën a def loo xam ne fu sa borom kër nekk bàyyi la xel. Loolu mooy li am solo. Foo mën a nekk si àdduna sa borom kër bàyyi la xel. Man am naa benn sungu soo xam ne su ma la ko joxoon, maanaam nga war a ànd ak sa borom kër, maanaam raxasee ko sa kanam, sa borom kër ànd ak yow du la bàyyi bu mukk. Bu doon téeméeri jeeg la maanaam dana la yëkk teg ci kaw, teg la ci kaw la bu doon téeméeri jeeg la yor dana la yëkk teg la ci kaw, du la yemale ku Yàlla bind. Waaw, loolu mooy li ëpp solo si doomu aadama. Waaw, kenn ku ne nag sa aw bopp nga, yaay xam nooy toje sa bopp janax.
Macha Allah, Serigne Abo Baraka, leeral yi am na solo trop. Daanaka si bu ma bëgg a tëjee waxtaan bi sax, daanaka waxtu xam naa nekk na li nga xam ne daf la tënk te bëgguñu si tamit abuser trop trop trop, mais dama bëgg ñu tëjee ci mbiram sous-vêtement. Mbirum sous-vêtement Serigne Abo Baraka. Serigne Abo Baraka, gis naa lu ne ci kër Serigne, dem naa fa, mais la ma gis mu nga lamboo si sa mbirum sous-vêtement bi daf ma doy waar, daf ma traumatisé, mun naa wax noonu, ndaxte kéemtaan bi nga xam ne moo nekk ci sous-vêtement bi, coowal sous-vêtement, coowal sous-vêtement bi, loolu lan la Serigne Abo Baraka?
Gis nga seulement bi, maanaam moom ndomba gi ñi ëpp ñi ma koy liggéeyal maam Torino lañ nekk, waaw, Italie. Gis nga seulement bi boo ko xasee ba sol nii, non, macha Allah, maanaam xam naa daal.
Ca nekk daanaka ñi ko jëfandikoo rek ñoo la mun a wax lan moo la li lamboo mbiru sous-vêtement bi.
Xam nga maanaam nit ki wërta nekk naa man mën naa lii, mën naa lii. Maanaam ñi nga xam ne si bu fekkoon dafa am foo xam ne dañuy maanaam ubbi ligne ñi nga xam ne maanaam nit ñi dañuy woote, boobu ngay xam nit ki lu muy liggéey mooy lan. Waaw, man tooguma ci télé nii rek ma mu dara ma may jékki-jékki di wax nii, déedéet. Man damay def firnde yu leer naññ, nga xam ne suñu borom nga may kàttanal may def firnde yu leer naññ. Waaw, bu fekkoon da nga am boo xam ne jotaay boo xam ne dañuy ubbi ligne nit ñuy woote, boobu ngay xam maanaam sama liggéey dëgg-dëgg maanaam ci bitim réew. Waaw, dawee bi waaw. Waaye nii toog nii di wax nii rek ñu bëri di ko xam, ndax maanaam liggéey dafa metti, liggéey dafa metti. Man li may wax, man sama liggéey képp ku ma jox man li ma jaral, man li ma jaral ki ma ko jox ma defal la loo xam ne da nga ci teg sa bët. Man sama liggéey du ma ko dul wanteer ci dara. Sa it du ma dabu ji kenn ku Yàlla bind. Man Abo mii du ma dabu ku Yàlla bind. Waaw, ndax li ma yor dama koo xam, ndax damaa génn dem jàngi ko. Waaw, li ma yor dama koo xam bu wér. Li ma yor man laa man li ma yor dama koo xam lu wér, du ma génn dabu ji kenn ku Yàlla bind. Waaw, ku ma soxla yaa may fekk.
Macha Allah, Serigne Abo Baraka, waxtaan bi am na solo trop, macha Allah, mais daanaka yoon yemul ci benn te waxtu nekk na li nga xam ne daf la tënk. Yaakaar naa émission bi lu ñu yàgg a sabab la, mais daanaka mun nañ ne lu jot yomb, tey la ko suñu borom namoon ci ñun, ñu amaloon ak yow waxtaan. Xam naa du ñu def lu dul ñëw bàyyi la nga tàggatoo ak suñu mbokki internet yi. Serigne Abo Baraka, lan ngay tàggatoo ana lan ngay dénk askan wi?
Waaw, li may dénk askan wi mooy maanaam kenn ku ne xam nga li sa bopp. Mooy li nga ma doon laaj léegi nii, dafa am ñoo xam ne seeni mbir sarax moo koy doxal. Am na ñoo xam ne maanaam faw nga ñaanal leen, am ñoo xam ne danga leen sangat, am ñoo xam ne danga leen dugal xalwatu. Waaye nag am na ci ñoo xam ne ñoom it duñ leen rendiloo, ndax seeni rab ñoo ko bëggul. Ndax rab dafa nekk loo xam ne lu yéeme la, ndax rab dana dem ba téye nit ba nit ki du am doom. Waaw, yaa ngi dégg, dana téye nit ba nit ki du am doom. Moo xeeti hémorroïde ak ndoxum siti daanaka sorewuñ, ndax ndoxum siti noonu lay mel si nit. Ndoxum siti bu la jàppee dëgg-dëgg doo am, mën nga bañ a am doom. Hémorroïde bu la jàppee dëgg-dëgg dana la sonal ba indi la néew kàttan. So yooyu yëpp man dama koy saafara ci kàttanu Yàlla. Ndax it maanaam nit ñi am na ñoo xam ne rab danay jàpp ba buñ sëyee ba noppi rek da ngay gis seen awra day dellu. Yaa ngi dégg, am na ñoo xam ne dañuy gaaw a egg, am na ñoo xam ne buñ xasee ba dugg ci biir kër gi rek mook seen soxna duut ñu am jàmm, am na ñoo xam ne seen yaram day faral di tàng. Yooyu yëpp xeeti rab la. Waaye nag li ci ëpp nag, li gën a am solo nag mooy bala ngaa defal nit dara danga xool ba xam fi ngay jaar. Loolu moo ëpp solo, mooy seet, mooy lépp nag, mooy baas bi. Waaw, mooy buntub sëriñ. Képp koy defal, ndax na nit ñi dafa bëri ay façon. Am na si ñoo xam ne danga leen di jox ay cangat, sëriñ su bëri mën na leen jox ay cangat, ñi dem di sangu. Sëriñ si xam nañ dara de, sëriñ su bëri xam dara, sëriñ si ñu bëri mën a ñaan.
Léegi nag nit ki dana am rab woo xam ne day soxor. Rab yi soxor wi day fob lu mel ne mbuus lal ko sa yaram wi. Loo mën a sangoo day wàcc, day wàcc. Bu ko defee nga dem naa sëriñ ñangam jox may ñaan, jox may ñaan, waaye fekk booba ñoom ñoo xamul lay toj loola, waaye la koy dindi yomb na. Waaw, la koy dindi ba nga xam ne boo sangoo rek mu jàppale yomb na. Kon boog foofu la ñuy yemale suñu kàddu, ñu ngi koy wàcc suñu kàddu. Say ñaan réew mi jàmm am fi ak mboolem réew yi ñu jëndal yépp, Gambie, Mauritanie, Guinée Bissau, Conakry yépp suñu borom saxal fa jàmm ak réew mi ñu dëkk. Ñoo ngi ñaan ci réew mi suñu borom def fi jàmm. Sayit may ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw muy état bi ak ñoñam nañu yërëm ndaw ñi. Sayit ndaw ñi sonn nañ, sañ wutal leen am xëy. Yaa ngi dégg, nañ wutal ndaw ñi xëy muñ liggéeyee. Sayit suñu borom def fi jàmm. Sayit jàmm jooju bu ñëwee Yàlla na tasaaroo ci mbooleem réew yépp. Say dellu di ñaanal ñi génn àdduna suñu borom jéggal leen seen bakkaar yu njëkk yu mujj. Ñiñ fi teg, ñiñ fi bàyyi it suñu borom teg ci ñoom loxo. Xalifa général yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi it may dellu di leen ñaanal suñu borom def ci ñoom jàmm. Ba lañ bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, liggéeyal ko seen maam yu baax yépp, suñu borom defal leen ko. Ñi nekk ci église bi it suñu borom kàttanal leen, jox leen doole juñ mën a liggéeyalee kañ war a liggéeyal. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.